Ndax nit dana yéene ñi yilif lool, dana yéene ay doomam lool, waaye luñ la ko yéene yéene boo ko wutut doo ko am, ba boo ko amee tamit barke ba du ñëw ci kaw. Te nag koo xam da nga koy wut, da nga koy wut. Waxaayata tawxiiri waqir cheikhaka waccalu sayyidan lahu hëb xayraka. Dañ ni wegeel da yóbbu wegeel, na nga ko weg sa sëriñ, def ko sa sang, wa hëb lahu te may ko xayraka saw yiw. Ñun moom dañoo bokk ci ñiy weddi ni ku ne mën naa demal boppam, wala boog ñiy jàpp ni loo am lum tuuti tuuti day na la, ndax ku ko jàpp ci bëtin tamit doo ko jàpp ci sayir. Ku la ci ëpp alal moo la koy gën a bëgg, ku la ci ëpp jàmm moo la koy gën a bëgg. Aada la rek, waaye nag yu biir yee gën a rëy. Ku ko xam loo ci am lum rëy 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 da nga koy gën a bëgg. Kon nag ñu ngi leen di gën a dénkaat, moom moo dig leen nañ leen dénk ak taalibe. Ak taalibe nag mooy mel ni nga war a mel ba noppi di jokk sa sëriñ. Daa am ñu jàpp ni taalibe mooy melal ni nga war a mel, jarul ngay gis sëriñ bi. Ñenn ñi jàpp ni jigal sëriñ bi ak donte meloo ni nga war a mel, ñaar yépp njuumte la. Da ngay mel ni nga war a mel ba noppi di jokk sëriñ bi, ndax jëf li nga war a jëf li mu lay jariñ bokkut ak boo toogee sëriñ bi gis ko nii jonjoog moom mu xool la lim lay jariñ. Fa nasartul hubbi mina seyxi ila muridi hiya masaaya wal ula. Nga ñëw gaaral ko sa bopp, jox ko sa addiya, xool bi mu lay xool bu cofeel boobu li muy def ci yow lu dul loolu mën koo def ci yéen. Bu ko defee rek ngeen takku xam ni yiw wu nekkul fi gën a bari ba gën a jub rek, foofu la yiw gën a nekk. Fastabiqul xayraati, dee leen njëkkante lu baax.